De la lutte muy génn àdduna Moussa Dioum, nan nga ko yëgee ak yan témoignage nga ñu mën a defal ci Moussa?
Waaw jili, ñu ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di baalu ñëpp ak ci weeru koor gi, di am tiis ak naqar, waaye suñu borom moom kenn du xëccoog moom, ndax programme Yàlla moom du jaas, programme doomu aadama mooy jaas. Képp fii, képp koo fi yaakaar rek wala koo fi doon dégg rek, boo àndeek nit dina la yóbbu ba ne la fii la tëdd. Donc nag ñun ñëpp kenn du fi des, waaye nag ñun Parcelles am nañ tiis, am nañ tiis, am nañ metit ki nga xam ne mooy suñu rakk, suñu xarit, suñu àndandoo, ñu defandoo lépp nag, mu génn àdduna. Ñu koy jàll àdduna yëpp, di ko jàll axlu làmb yëpp, di ko jàll waa Parcelles yëpp, di ko jàll xarit rakkam yi nga xam ne ñoom la nekkaloon. Man Moussa daan naa déggante ak moom tout le temps, maa ngi moom ànd nañ dem États-Unis. Boo nit boo ànd ak moom tukki rek mën ngaa seede ci moom. As gor la, nit la ku mën a wax lu baax, ku mën a def lu baax, nit la ku yaru, nit la koo xam ne tam foo ko fekk kaf ak ree lañ ko xamee. Fexe na ba marqué empreinte ci histoire Parcelles Assainies. Fii ñu taxaw nii, ñun fii la ñu fooyee, fii la ñu màggee. Mais Moussa, ci li wër 26 unités yi ak ñi fi dëkk, koo ci waxal, wallahi li muy seede ci Moussa Dioum mooy nit ku baax, mun kaf, mun ree. Donc yàlla na ko Yàlla jéggali bakkaaram, Yàlla xaare ko àjjana. Maag Modou Lo ba léegi ñu ngi déggante, ñoom ñu ngi ci armée li nii à l'instant même. Mu doon loo xam ni mun nañu wax ci moom ay anecdotes yu bari yu bari lu ñu débuté dem Pikine ànd ak Baboy, mu doonoon daanaan mën a bëre. Moo am seen bu ñu daan bëree, nit ñi dañuy toog di ko seetaan. Loolu mu doon loo xam ni suma xol fees na, mënu moo wax, waaye li ma ciy wax rek mooy jeunesse Sénégal nañu bàyyi xel bis bi. Bis biñ lay tëral ci buntu jàkka ji, naan ku ko amaloon bor na nga wax ak diw. Li ñuy jullee mooy yàlla na ko Yàlla yërëm. Loolu la ñuy jullee nit. Te bu ñu seetloo jamono ji ñu toll, mooy jeunes yi, mooy njagamaar yi, muy saasumaan yi, muy jànq ji, muy jeeg ji, xale yi daal, maanaam ñi nga xam ne ñoo yor tranche d'âge bi gën a baax, ñi ngi dem dem bu bari. Loolu nag dafa laaj taxaw seetlu, ñu xoolaat suñu bopp, suñu waxin ci réseaux sociaux yi, suñu doxalin, suñu defin. Te ñu ñuy roy muy Serigne Touba ak Maam El Hadj Malick ak ñeneen ñëpp ñu ñuy roy, bi ñuy def li ñuy def boobu, âge bi ñu amoon ci saayir, du ñu woon ay mag. Ay 30 ans la ñu amoon ba 35 ans. Sëñ Touba bi muy bind Masaalikul Jinaan boobu du woon mag. Maam El Hadj Malick bi muy doxal li muy doxal du woon mag. Cheikh Oumar Foutiyou bi muy dem Màkka du woon mag, def na Màkka 24 ans. Te ñooñu dañu taxawal des projets de société, kenn musu ci saagante, kenn musu ci waxante lu ñaaw, kenn musu ci defante ba seen projet de société jeex. Ñu wuy ji Yàlla dem àjjana. Donc ñun nag Sénégal war nañu xoolaat suñu bopp. Muy kilifa yi ci bis yi mel nii nag boo la ñu war a toog di def rétrospective suñu bopp, di xoolaat. Mooy ñun ñu seq ak lu làmb, yéen ñi yor caméra yi, lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci lu bon, dee leen ko dindi, dee leen fësal baax baax yi, parce que àdduna jeex na, àdduna jeex na. Bu léegi rek mun naa la tegal ay vocal yoo xam ne maam Moussa Dioum ñi ngi doon wax, mi ngi mel ni jógewu fi woon. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla jéggal ko ay bakkaaram, kon ni mu ko waxee woon Baye Paul bërki dem ne ko gëj nañoo déggante, waaye maa ngi maag yow ba àjjana. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu dem àjjana, ñi fi des Yàlla bàyyi leen fi, Yàlla jéggal ko suuf ca jéggal ko ay bakkaaram, oyofal suuf si kawam, ñi ñu fa fekk tamit Yàlla jéggal leen seen i bàkkaar. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm.
Yan kàddu ngeen mujjee déggante yéen?
Waaw, ñun bu ñuy waxtaan, bu ñu doon waxtaan, bon, bi ñu mujjee déggante ci weeru koor lañ nekk, lu nit di wax da nga ci wax loo xaq kaana mura. Ci waxu politique lañ doon wax. Moom mooy encouragé di encouragé Amadou Ba. Matar Ba aussi déggante nañ ci par message. Moom tamit mu kii mu nax moo métti lu ko lool. Mais Moussa, lépp lu xew, comme maa ngi moom ak Baye Pël dañu am ay liens yu ñu liyee. Lépp lu am rek danañ ci diisoo, mais nitu sutura la. Boo gisee lu ci bari, nit bu ko seqeek nit, bu génnee àdduna na ko denc. Yenn yi nga xam ne dañ ko doon échanger, yenn vocal yi, yenn wax yi, nañ koy denc. Parce que loolu sutura la. Bu nit di génn àdduna ñuy uññi suturaam. Waaw, donc daal li may xamal daal, suma xarit la woon, suma nit la woon, nit ku baax la. Seen kër fii xam naa ko, sama kër xam na ko, xale yi muy àndal xam naa leen bu baax. Xam naa jomam, fitam, ñàmbaaram. Xam naa jubam, xam naa dëggoom. Yàlla na ko Yàlla fay loolu, yóbbu ko àjjana farasi. Li ma gën a marqué si moom bari na, ay anecdote la yoo xam ni yuñ dund la en tant que jeune. Yoo xam ne tey boo ko waxee sax du bisu wax, parce que dalay dal, dana doon lu reetaan lu. Waaw, damay fàttali jour bi ñuy dem Mbapat, Modou Lo di daan Elton, di daan les de Di dëkk Balla Gaye, man maag métra ñu ne ko demal dëkk Balla Gaye ci babi bi nekk fii lañ ko fekk. Ñu ne dañuy dox ba kii, parce que àdduna noonu la day dox. Ñun ñu dox ba case ba pour ut oto, ñu fekk dajeeg moom ci kii bi, ci babi bi muy babi foofu. Ñu ne ko nañ dem mbappat ba, boobu ay 1 heure du matin. Mu ne ñu solo ma dàll, ay carax laay sol. Keroog Modou Lo moo summi dàll yi mu soloon bagi jox ko ko, ñu jël carax yi. Ñu dem mbappat ma, Modou la ñu ngemb jour boobu, ñun ñëpp ñu toog dinaa ko jëlal diw jël diw, mu daan ñëpp. Biñ demee ba Yàlla def gars yi ñu war a jël saaku ceeb bi, gars yi neen doo leen yóbbu saaku ceeb bi. Ñun tamit suñu xadar ak suñu trophée, ñu ne suñu xadar rek, ñu ne dañ koy jël. Gars yi dàq ji ñu nag. Biñ ñu dàq jee keroog dafa daw ba dàll yi toj. Ñu daje kaas bi fii, ma fekk ko fi ma ak conkesil ndeysaan. Loolu bokk na ci lu ma marqué. Beneen bi aussi, maa ngi Modou Lo, bi Modou Lo di préparer gala bi, nekk nañ ci àll, mu woo ko, mu woo Modou Lo. Boobu moom mi ngi doon moom mbër kaamil la. Boobu gala bi kenn amatu gu ci defet, waaye boobu talul boppam, mi ngi tal Modou Lo. Wallahi lu waaye wax di nga ko waxaat ëllëg. Di ko joxe ay tegtal, naa ko defal lii, demal fii, demal fii. Ñaari affaires yooyu bokk na lu ma marqué ci moom. Beneen bi tamit, bi ñu àndee voyage yi, bokk na lu ma marqué ci moom. Ci animation, ci nit la koo xam ne ku bëgg nit, nit la koo xam ku am ouverture d'esprit, nit la koo xam ne jiitalul alal àdduna. Waaw, donc Moussa Dioum daal, li mu ci mën a wax en grosso modo, waa Parcelles yëpp ñi ngi koy jàll Sénégal au nom des Parcellois. Ñoo ngi koy delloo njaal mi, di wax rek ni ñi nga xam ni ñoom ñoo ko waroon ak ñi ko doon jàppale, bu ñu fàtte yaayam, bu ñu fàtte ay frère am. Di ñaanal ñëpp jàmm. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Aatu, ñu jël Aatu.
Non.
Parcelle. Li mu doon waxtaan ak Xaadim, li mu doon waxtaan ak Baye Pël, xam naa si dara. Man nag li ma waxoon rek laay waxaat. Jóge marqué na ma te lu may fàtte. Dafa am lu mu def si man, dafa am fu ma jëlee, dafa am fu ma yóbbu. Génn ak àdduna am tiis na ma trop te metti na ma, waaye gor génn àdduna, gor dem na, ku xam boppam dem na, ku bëgg nit dem na, ku bëggay nit dem na, ku am sutura dem na, ku bëggul kenn mer dem na. Barke alxuraan.
Génn àddunaam ci lan la la fekk?
Génn àddunaam, wallaay su ma waxee sama diggante ak Yàlla, dem 18 heures, dem 18 heures laa toog di ko waxtaane ba ni may dem 22 heures ñu may wax ne ma gaañu na. Kon xam nga ne kooku bu ñu la nee génn àdduna it du la bett, ndax xam naa fa mu nekkoon te xam naa la ko fa yóbbu, xam naa mettit bi mu doon daj. Mais Yàlla na ko Yàlla yërëm te xëri ko àjjana.
Lan moo la gën a marqué ci moom, loo xam ne dund ngeen ko te doo ko fàtte?
Loolu du jeex. Chaque jour mu def loo xamante ne nii lu may remarqué la, loo xamante ne nii bu may xool dama koy gis, su may dox dama koy doxee, su may dund dama koy dunde. Parce que ak ni muy dunde ak nit ñi, man damay ànd ak moom ba mu yàgg may taxaw di ko seetlu ndax kii nit la ki ngay àndal. Ak ni muy def ak nit ñi. Bu ngeen jóge woon entraînement 21 heures, 23 heures ngeen di yegg si ci kër gi. Parce que fu mu romb taxaw wax ak yow, ku mu romb taxaw wax ak yow, ku mu joteel xolam ma ko tooñ waaye du jikkoom. Billaahi.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy jaale bu baax.
Jërëjëf, ñu ngi leen koy jaale bu baax a baax.